Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people.
Dalee na jàmm. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yàgg-yàgg dañuy tàqaliko. Ci wax lu nu mel moo di Yoro Dia, di ab journaliste, ma ngi ko waxee woon ci ab émission boo xamante ne bi ña ngi ko invité woon ci ab rajo de la place. Ci la yëkkati kàddu yi nu mel, daal di ko wax, daal ne Ousmane Sonko ak ki di Bassirou Diomaye Faye nañu leen xool rek, yàgg-yàgg dañuy tàqaliko. Mansour Faye xëy na wax naal bi, daal di ne Ousmane Sonko bi nga xamante ne bi moo ñëwoon Saint-Louis di xuuxalaate ak di nappaate yooyu nappaate, man tiituma ko, faalewu ma ko, te it nag maa ngi koy xaar, lépp lu mu mën na ko def. Li wétte wóor mooy tiituma, ragaluma, te itam sama yoon nekkul ci li nga xamante ne bii loolu lay wax. Li wétte wóor mooy ba fii ñu toll nii, Sénégal daal dañoo war a lijjanti ana kan mooy président de la République. Kenn xamul Diomaye mooy président, kenn xamul itam Ousmane Sonko mooy président. Ki wax lu ni mel moo di Mansour Faye. Ginnaaw ba Ousmane Sonko demee ci Saint-Louis, ci la génn yëkkati kàddu yu ni mel, wax ci mariage Zeyna Ndour, di doomi Bouba Ndour rek Viviane Chidid. Zeyna day mariage am ba daanaka sénégalais yi une semaine ngi nii ña ngi ciy wax. Ba bés ba nag ba ñu ci yegsee, mu nekk bés bu rëy boo xamante ne bi daanaka bépp xeetu teraanga feeñ na fa. Teraanga ji nga xamante ne bi moom la ñu gën a waxtaane ci réseaux sociaux yi mooy 7 millions yi nga xamante ne bi moom la Viviane Chidid yëkkati jox ko famille Ndourène, rawatina nag ay bàjjani 1 million boo xamante bi ñu ngi ko yëkkati di wax ne ka ko moom moo di Aby Ndour. Ki def li ni mel moo di Viviane, te moo ne day moom Aby Ndour moomu kenn seenu ko ca xew ba tey itam ku nekk di ko laajte, waaye jëmmi Aby Ndour ci boppam kenn gisu ko. Bu weesoo Aby Ndour nag, daanaka képp ko xamante ne bi rek bokk nga ci famille Ndourène, gisoon nañ la ca xew, moo xam Ngóone Ndour la, moo xam Ndey Seynabu Ndour mi nga xamante ne bi mooy bàjjeni Zeyna Ndour te itam di turandoom, moom itam mu teewoon ca xew. Youssou Madjiguène Ndour àndandoog Bouba Ndour, waaye itam àndandoog une forte délégation rek ñu ñëw may seen doom ba noppi itam yëkkati ay kàddu wax ne bëgg nañ bëgg moo xamante ne bi daanaka mosuñu ko am ci seen àdduna. Adama Bey mi nga xamante ne bi moo takk Zeyna Ndour, Bouba Ndour yëkkati ay kàddu jëmale ci moom, daan ne li tax ma kontaan mooy Adama Bey ci boppam sama frère la, sama rakk moo takk sama doom. Mu nekk nit ko xamante ne bi nit ku ma fonk la, nit ku am valeur, nit ku am personnalité, waaye nit ku xam li mu bëgg, nit koo xamante ne bi daanaka man maa ko yar, ci sama keppaar la yaroo. Kon nag bu ñëwee takk sama doom, loolu yi lu ma kontaan la, am naa ci mbégte mu yaatoo yaatu. Ka yëkkati kàddu yi ne mel moo di ki doon maye xale bi, di bàyyi ci Zeyna Ndour, di Buuba Ndour. Ca mariage ub Zeyna ba ci lay desati ba tey, wax ci Viviane Chidid mi nga xamante ne bii rek internet yi ñi ngi wax ne moom day daanaka mën nañoo wax ne dafa volé la vedette kii di Zeyna doom ba mu sañsee ba takk ay oram. Fu mu génn ñuy laajte diggante Viviane ak Zeyna ana kan moo dàq. Viviane ci sañseek jongoma, classe ak personnalité bi ñu ko xamee, wanewaat ne ko dem. Bu weesoo rek teraanga yi nga xamante ne bi teral na ko famille Ndourène di ay bàjjani Zeyna, la mu may géwél yaak ña nga xamante ne bi ñoo ñëwoon rek assisté ci mariage ba, daanaka kenn merul. Viviane daal di defati mëninam rek, génn ay sañsem teg, waaye ba noppi itam génn ay teraangam. Képp ko xamante ne bii rek wàlle si woon nga ci xew wa, Viviane Chidid teral na la. Oustaz Modou Fall ba ñu koy laaj rek ana lan moo tax ki nga xamante ne bii moo di Aby Ndour gisuñu ko ci xew yi, man de damaa santul Ndour ndax man Fall laa sant. Loolu nag damaa bëgg rek journaliste yi nga xamante ne bii yéen a ma koy laaj, ngeen dem laaj ko ñi nga xamante ne bii ñoo sant Ndour. Ban daal bu fekkoon ne sunu askan la ñu may laaj kenn koo xamante ne bii ñëwul, dinaa ci mën a tontu, waaye comme lii askanu Ndourène la, man Oustaz Modou Fall moom du ma mën a yëy yàbbi ci. Ba ñu koy laaj itam ne ko Pape Cheikh Diallo da ngeen a jege lool, te boobaak tey dañuy dégg naan tawat moo ko tee liggéey si. Oustaz Modou Fall nee na Pape Cheikh Diallo tawat jooju nga xamante ne bi ñu ngi koy wax ci moom, moom yëgu ko, ndax nag ba ma déggee tawat ji damaa yëkkati sama téléphone daal di ko woo, daal ne ko Pape Cheikh, damaa dégg ñu ne dangaa tawat. Mu ne ah bon, man de yëguma tawat ji. Kon nag Pape Cheikh Diallo moom ci boppam mi nga xamante ne bi dañ koy waxal ne dafa tawat, moom Pape Cheikh Diallo yëgul tawat ji. Ka yëkkati kàddu yi ni mel wax moo di Oustaz Modou Fall mi ñëwoon démb assisté xewub doomi Bouba Ndour. Wax ci Ngaaka Blindé bi nga xamante ne bi génne na aw way jagleel ko Siteu ak Modou Lo, lambi Modou Lo ak Siteu. Pour la première fois Ngaaka Blindé génn ci way wu rëy woo xamante ne bi daanaka dañ ko ko wayloo ngir rek mu taaral bés bi, jëmmal bés bi, waaye yokk promo tam li nga xamante ne bi mooy làmb jooj. Ñoom ñaar nag def nañu seen jàkkaarloo bu njëkk, mu doon jàkkaarloo boo xamante ne bi jàkkaarloo bu neexoon la, jàkkaarloo bu amoon ambiance la diggante ki nga xamante ne bi moo di Modou Lo ak Siteu. Siteu nag ba mu jógee Amérique ak mbooloo ma nga xamante ne bi ñoo ko tertu woon rek, daanaka annoncé woon na les couleurs, waaye boobaak tey Modou Lo ma nga ne tekk rek di xaar bés ba jot mu def fulaak fayda. Ku xam Siteu nag yàgg naa bëgg a bëreeg Modou Lo, yàgg bëgg a wane li nga xamante ne bii rek moo di mbooloom, joomam Ak fulaam. Waaye Modou Lo mi nga xamante ne bi itam mooy roi des arènes, ñu jàpp ne boobu combat rek munta yomb benn yoon. Père Bécaye Mbaye wax na ci kàddu yi nga xamante ne bi doon nañ ko yëkkati naan ko dangaa contre Modou Lo. Mu ne day pourtant ñëpp dañ doon wax naan man maay jàppale Modou Lo, ñëpp dañ doon wax naan Modou Lo sama mbër la, kon nag nan laa mën a contrer Modou Lo? Modou Lo mi nga xamante ne bi man maa ko tudde xarañ loo ba loolu itam wër àdduna. Kon nag loolu yi ay waxi caaxaan kepp la. Yëkkati kàddu yi ne mel moo di Bécaye Mbaye. Wax ci Mac Vision mi nga xamante ne bi mooy photographe bi gën a siiw ci Ndakaaru. Mac Vision day gisuñu ko mu teew ca xew wa nga xamante ne bi mooy xewu Viviane. Bañ ko laajee nag, xale yi nekk ci réseaux sociaux yi doon réclamer photo yi Mac Vision ca xew wa. Mac Vision dafa daal di post rek ci ab Snapchat am, daan ne man day fuñ ma woowul duma fa teg sama tànk, contacté wuñ ma ci xew li lee waral teewu ma fa man Mac Vision. Wax ci Wally Ballago Seck ak Jiliña. Jiliña mi fi nekkoon manager Ndongolo, ndem si yàlla si Ndongolo day ka ko doon ménager, Wally Seck fekk na ko ci Europe, siggil ko, sagal ko ba noppi itam way way wu rëy, ne ko grand day yoon wi daj nga ci lu nekk, waaye nag jàppal ni man maay eggale yoon. Lépp loo xamante ni bii rek mbébétoon nga ko wala bëggoon nga ko ci Ndongolo, jàppal ne man mii sa rak maa koy eggale, man Wally Ballago Seck. Ba mu yëkkati kàddu yooyu, Jiliña daanaka aw yaramam dafa daaw. Ba mu noppee itam, Wally Ballago Seck yëkkati ay kàddu ba noppi itam tàllal ay loxoom rek ngir ñu ñaanalante. Jili ñaan ak di bég bu baax a baax, ay di kontaan, di am fierté bu baax a baax ci siggil gi nga xamante ni bi Wally Ballago Seck di rakkam siggil na ko ko ca diwaanu Europe. Sankara Mbaye alerté na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne ko CEDEAO gi nga xamante ne bi ñu ngi la bëgg a def médiateur, bu ñu la saraxe nang ci teey bu baax a baax, ndax nag CEDEAO seeni pexe bu jiboon doo nekk président. Ka wax lu ni mel moo di Sankara Mbaye. Sankara Mbaye di influenceur bi nga xamante ne bi ñëpp d'accord nañ ne ab patriote la, ndax it nag ba muy metti dëgg-dëgg yàgg naa jàpp ci xeex bi ngir ki nga xamante ne bi mooy président Ousmane Sonko génn ci kaso bi. Bokkoon na ci influenceur yi gën a fës ci xeex bi moom Sankara Mbaye. Aïda Samb gis nañ ko ci mariage doomi Viviane. Aïda Samb yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci Zeyna Ndour, ne ko sëyal, ndax nag sa yaay sëy la la sant, te itam sa baay baay bu baax la, sëy képp la la sant. Nga yëkkati kàddu yi ni mel moo di Aïda Samb di sëtub Samba Jabare Samb. Halima Gadji ña ngi ko seen muy def ay vacances am ca bitim réew. Halima Gadji day ma ngay dàq ab stress am, ñu gis ko nag ci ab plage boo xamante ni bi daanaka ma ngi fay dund dund gu bakkane foofu ci Italie. Abba No Stress génn na def vidéo wax ci Tapha Tine, nee na Tapha Tine mi nga xamante ne bii day moom lañ doon woowee building, dafa mel ni dafa wàññi ñaari étage, ndax nag Tapha Tine mi ñu fi gisoon jamono yee passé ak Tapha Tine mi ñu gisaat démb daanaka c'est diamétralement opposé. Tapha Tine yi ana lan changé, ndax dafa wàññeeku ci diggante bi? Waaye itam man Abba No Stress may laajaat beneen question rek, mooy kii di Balla Gaye numéro 2, lan moo tax ku mu jàkkaar lool rek di la gën a ñeme? Lan moo tax Balla Gaye du tiit mukk, ku mu jàkkaar lool jàpp ne mën na laa yanu dóor fi suuf?
Nekk koo xamante ne rek dafa tawat, Nanette lay wuyoo, ko war bi ko war a sauver mu toll ci 188 millions de francs CFA. Ngeen di gis image noonu sur Feeling Dakar TV. Ba tax na askanu Sénégal li ñuy sàkku, li ñuy ñaan leen képp la ñu jàppale Nanette mi mu am tan ci nu mu gën a gaawee ba mën a sax dellu ci li nga xamante ne mooy yitteem. À travers ma voix, Feeling Dakar TV mi ngi ñaaneel Nanette tan, waaye itam ñi ngi sàkku ci li nga xamante ne mooy nguuru Sénégal jàppale ki nga xamante ne mooy Nanette ci somme bi nga xamante ne rek war na koo mën a récolter mu toll ci 188 millions de francs CFA pour mën a nga xamante ne rek mu mën a am tan gu baax a baax a baax. Ba tax na numéro téléphone yaa ngi noonu affiché pour képp koo xamante ne bëgg nga jàppale ki nga xamante ne moom moo di Nanette. Jërë ngeen jëf.